Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bii di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi.
Naan fañ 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 wacaacaa.
Roog na dem na xudum o fañen fañ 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 ca waccaca.
Naan fañ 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 wacaacaa. Quand même, vous êtes président de la République, yow ñu lay xaar ci nga régler problème mu éducation bi ak santé bi, nga doon mbërum làmb, jaaduwul.
Tey nag VAR amatina gan muy Idrissa Seck. Ñi yàgg suivre chaîne bi xam nañ ni dañu am benn rubrique buy dellu siwaat ci kaddu yenn doomi aadama yi nga xamante nii dafa am lu ñu doon défendre démb ci wàllum politique, am lu ñu gëm jaay ko sénégalais yi ba am ñu leen ci topp, yaakaar leen, mu jaral leen xeex a xuloo. Mais ñooñu doon tenir genre discours yooyu noonu doon def ci bopp sénégalais yi que ni li fi nekk baaxul te faaw ñu soppi ko, ñoo wëlbatiku wannaat lañ doon wax démb ci ay kàddu, ànd ak kañ doon wax ni baaxul pour réewum Sénégal. Idrissa Seck demoon na ba ni waxul sax ànd ak Macky Sall ci wàllum politique, mais du sax dialogue ak moom, maanaam waxtaan ak moom, parce que dafa di ab doomi aadama boo xamante ni jàpp na ni fonkul kàddoom, maanaam lu mu wax du ko def. Lii la Idrissa Seck waxoon ci Macky Sall.
Moi, en tout cas, je dialoguerai pas avec lui parce que sa parole n'est pas stable et il n'honore pas ses engagements.
Donc bu amee lu sénégalais yi di ñaawlu, lii la. Politique dafa war a am lu ñuy woowee éthique, dafa war a sell, dafa war a incarner ay valeur, mais warul wéeru ci wax loo gëmul, tuur lëndëm sénégalais yi ak tegante dil. Te tey loolu Idrissa Seck def, dafa teg dil sénégalais yi, dafa woor ñenn ñi mu àndaloon ci coalition Idy 2019 pour ay intérêt personnel am. Li koy firndeel mooy Idy dafa dem ba weddi boppam, ndax lu yàggul dafa ni yenn institution yi fi nguur gi teg yu ci mel ni Haut Conseil des collectivités territoriales ak yu nu mel yàq xaalis la, ndax milliards yi ñu ciy def amoon na fu mu xaj, mënoon nañ ko dugal ci yeneen secteur.
Mooy Haut Conseil bi nga xam ni alal ju bari dina ci dem, ay milliards yu bari dina ci dem te amalul askan bi benn njariñ, ñu jële ko fi te alal jooju ca waroon a dem ñu dugal ko ci njàng mi, dugal ko ci paj mi, dugal ko ci liggéey yi nga xam ni moo jëm ci xeex inondation.
Tey moom Idy la ñu teg ci boppu Conseil économique, social et environnemental, di benn ci institution yi nga xamante ni Sénégal yépp ànd ci ne seen doxalin amul benn njeexital, amul benn njariñ ci dundu askan wi. Idy mi doon ŋàññi loolu noonu tey moo nangu bokk ci tong-tong bi séddoo Sénégal, parce que li ma tax xam mooy dina am salaire u 9 millions de francs CFA weer bu Yàlla sàkk, dina am budget 6 milliards de francs CFA chaque année, dina am 8 véhicules de fonction, juróom-ñetti oto yu bokkul, te carburant yi nguuru Sénégal moo koy fay, boolewuñ ci logement am ak prime de voyage yu nu mel. Yemu ci, moom Idrissa Seck day nommé ay conseillers spéciaux, maanaam day tànn ci partem wala ci coalition am ay doomi aadama yoo xamante ni nee nañ ñoo koy conseiller, te ñooñu dañuy am salaire te Sénégal moo koy fay. Tey bu ngeen gisee ñu bari ci coalition Idy 2019 wala waa réew mi ànd ci transhumance Idy bi, parce que ñoo ngi xaar waa ji am fu mu leen dugal ci nguur gi, ndax kenn ci waa réew mi ñu koy woowee Yankhoba Diattara def nañ ko ministre de l'économie numérique et des télécommunications. Maanaam dañoo toll ci benn tong-tong boo xamante nii ku ci nekk yaa ngi profito wut foo mën a amee alal, ndax opposition bi dafa métti. Fàtte nañu jafe-jafe sénégalais yi, fàtte nañu yitte askan wi, ñoo ngi ci séddoo. Jamono jooju suñu doom yaa ngi dee ci géej gi. Donc ñu mel ni Idrissa Seck dañoo yàgg a fowee xelu sénégalais yi, moo tax bu ñu gisee ay ndaw yu leen topp ñàkk ambition dañ leen di yërëm, parce que ñii gëmuñu réew mi, amuñu kàddu démb. Lu ñu doon xeex la ñuy défendre tey, li ñu doon défendre moom la ñu wëlbatikuwaat woon ko ginnaaw. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci la xeetu politicien, ndax ñoo tax kenn gëmatul kenn.
Pour Yàlla déddale ñoo yile politician king ci wala lay war bu faloo di leen yëkkati sab di coow du sunu situation king ci wala lay war bu faloo.
Ndax Idy bi Macky Sall di soog a falu, gannaaw ba ko groupe Futurs Médias dalalee ci benn interview bu yaatu, Babacar Fall daf ko laaj lu tax bokkul ci gouvernement wu Macky Sall. Moom Idy daal di koy tontu ne ko fas yéenewul am kilifa ci wàllu politique, maanaam du topp ci ginnaaw benn politicien.
Gis nañu tamit kilifa yi nga xam ne yéen a tolloo dayoo, te jàppale ko ba mu yegg si fii. Ku ne am ci loo jàpp ci biir palais ba, ministre conseiller mbaa conseiller nangam. Yow lu tax nga nangu koo liggéeyal te cër yooyu mu doon joxe, te gën a mën a sax yembal li nga bëgg, jëloo ca ci cër yooyu?
Jërëjëf. Bu dee wax dëgg rek, moom amoon na yéene jox ma cër. Loolu bu may waxal Yàlla rek, ndax daf ni ma dama bëgg nga ñëw ñu bokk ci gouvernement bi, ñu bokk dem Assemblée nationale. Ma ni ko munumaa dugg ci sa gouvernement, munumaa doon sa ministre d'État, munumaa doon sa premier ministre. Yow taxoo Li ñu séq taxul. Li tax mooy bi Ablaye Wade jàllee, ma daj li ma daj ci moom, mu jaar ak man fi mu jaar ak man, dama fësatu la yéene ci politique am ci kilifa gudul peuple sénégalais. Dama fësatu la yéene ci politique am ci kilifa gudul peuple sénégalais.
Tey ab décret moo ko fal moom Idrissa Seck. Li mu doon bañ, tey Macky Sall mooy kilifaam ci wàllum politique. Te moonte newoon na ak fi mu toll ci dayo du occuper lu dul poste yi nga xamante ni askan wi moo ko fal, mais pas nomination bu jógee ci doomi aadama.
Donc station yi ma mën a toog, ñeent yi rek la: conseiller municipal u Thiès, conseiller régional u Thiès, député à l'Assemblée nationale wala président de la République.
Kon képp kuy wër politicien bu dul sàmm kàddoom, jàppal Idrissa Seck. Te moonte bërki démb moo doon xas Macky Sall ci ñàkk a sàmm kàddu.
Du kuy sàmm kàddu, c'est-à-dire mën na wax lii génn ci pour moom garaawul, alors que loolu mooy critère bi jiitu ci njiit, mooy ñu mën a wéeru ci sa kàddu. Boo waxee, puisque président de la République bu kàddoom jógee, ñi ciy aju pour ajuster seen dundu dafa bari. Homme d'affaires yeeg soldat seeg yeneen réew yeeg ñépp dañuy ajuster ci sa kàddu. Donc bu fekkente ne kàddu gi da nga cee diw laalo ba ku ci jàpp barastiku, mais c'est très grave. Ñoo ngi koy ree di ko kafe, mais lu garaaw a garaaw.
Idrissa Seck aussi doon na ñaawlu li Macky Sall jël suñu réew mi jébbal ko nasaraan si ak conditions yi nga xamante ni étudiants yi ñu ngi koy dund ba saa yu ñu jógee pour dox ñaxtu ñu leen ci rey.
Jël na suñu réew mi tayle ko. D'abord moom li mu jël pour boppam ak njabootam, ensuite li muy jox tubaab yi te tegu ko fenn. Ma wax ni loolu lu ñu war a dakkal la. Mais yooyu yépp nag boo ko rombee, li gën a garaaw mooy muy rey suñuy doom. Ñu dénk ko ko pour mu jàngal leen, jox leen ay bourse, aar leen, mu leen di rey. Loolu nag li ko sabab mooy wax naa leen ni ab ragal bu rëy la. Non, non, mais je suis très sérieux. Vraiment, kafuma, waxuma ko comme ça par hasard. Dafa tiit, dafa ragal. Ragal googu nag transmettre na ko les forces de sécurité et de défense.
Léegi ñun laaj bi ñuy laaj mooy kañ la Sénégal génn ci loxoy nasaraan si? Ndax dafa am ci diggante bi te ñun yëguñu ko? Yaakaar naa ni Sénégal tayle gi ñu ko tayle France ak yeneen puissance tey la wàllu gën a aay. Nga jël itam condition étudiants yi, lan moo soppeeku diggante 2018 bi Idrissa Seck di tenir discours bii nii ak 2020 bi mu transhumé? Lan moo ci soppeeku? Jàpp nañ ni tey la étudiant gën a sonn ci biir réew mi, tey la étudiant gën a mën a dëkku liif. Bërki démb benn étudiant bi ñuy wooye Abdoulaye Touré la ay takk der jàpp ci buntu université, dóor ko ba hôpital la mujj, rax ci dolli ñu daal di koy tëj. Bërki démb la ñu agressé benn étudiant buy wuyu ci turu Joël Célestin buntu université ba mu ñàkk bakkanam. Lu ko waral, daara yu kawe yi amul benn sécurité. Événement yi fi jot xew yépp kenn dégg ko ci moom Idrissa Seck. Ndekete boobu mi ngi tëgg ak dil ak complot ci ndodd sénégalais yi. Lam doon xeex di ko ŋàññi démb ak bërki démb, tey la gën a jéggi dayo. Kon Idi respecté wuñu. Li tax respecté wuñu, dafa doon ñaawlu contrat yi nga xamante ni Macky Sall signé na ko jëm ci wàllum pétrole ak gaz bi en complicité ak rakam bi nga xam ne mooy Aliou Sall. Idrissa Seck doon ko ñaawlu, doon ko ŋàññi.
Mais ay waxtaan laa ki rapport bu ñu ne Macky Sall pétrole bi waa réewam moom làqatu na, service am tere ko mu bañ, jox ko frère am. Frère ba musuñu koo xamal gas pétrole, musuñu koo xamal usine, journaliste la woon. Après mu dem ci ambassade ba, lu yoonam ci pétrole? Mu ànd ak Timis. Timis lii lañ ko xamal. Ñu jox leen suñu pétrole, ñu jaay ko ay milliards. Ñoom xam nañu fa milliards ya jaar ak ku ca jëfandiku. Loolu day gàkkal deru Sénégal.
Donc moom Idi, gannaaw ba mu xamee milliards sénégalais yi ñu sàcc ci pétrole bi ak ñi ci bénéficié wu, moo nangoo bokk ci deal bi ñu tëgg ci ndoddu sénégalais yi, ànd ak ñi nga xamante ni waxuñ ñun suñu génération, mais génération yi ñëw, suñuy sët la ñu sacrifié. Moom Idi doon ñu fàttali à chaque fois échec nguuru Macky Sall, ndax dafa musoon jàpp ni fi mu jëlee Sénégal moom Macky Sall ci loxoy Maître Wade moo gën fuuf fam ko jëmee.
Lii la Idi mësoon gëm jëmale ci régime Macky Sall.
Puisque koo xam ni 6 at nga yore ko Sénégal, taux de pauvreté bi, say propre service ñoo wax ni dem na léegi ci 56,5 %, te Ablaye Wade mu ngi ko bàyyi woon ci 41 %. Donc ndóolal na réew mi niveau boo xam ni yëg na ne peuple sénégalais wan nañ ko ginnaaw. Donc li ko dese rek mooy jëfandikoo doole justice pour xeex ay adversaire politique am.
Kon bu ñuy seet ki battre record wax waxeet ci biir réew mi ca ba ñu tàmbalee def VAR boobaak léegi, Idrissa Seck moo jël ndam li. Léegi nag question bi ñu bari di laaj mooy lan moo ko jar lii? Lan moo sabab retournement de situation bii nii ba Idrissa Seck mar naan ba nangoo naan podit? Li ñu war a comprendre mooy Idi tekkatu dil la, te loolu depuis jamonoy Abdoulaye Wade. Bu leen fàtte ni après élection présidentielle yu 2007 yi, gannaaw bu mu jëlee deuxième comme tey scénario bi ñu nekk, dafa demoon rencontrer maître Abdoulaye Wade. Lan moo tax? Parce que dafa gisoon ni mooy dernier mandat wu maître Wade, mu bëggoon président Wade ngemb ko en tant que leaderu PDS ngir mu teewal leen ci élection présidentielle yu 2012. Loolu moom Idrissa Seck moo ko wax ci kàddoom.
Bi ma ko xamalee ni ñaar ñooñu ñoo koy gàllankoor, te moom mu jàpp ne rek defar na poste vice président en procédure d'urgence, mën na ma ko jox nangam nangam, ma ne ko du ma ko laal. Ma ne ko ñaaree tax ma laal ko: nga génne loxo Karim ci mbir yi ba nuppi, nga wax ne dootoo doon candidat pour troisième mandat. Boo defee ñaar yooyu, ma nangu koo jël, nangoo nekk mbërum PDS ci élection yi. Bi ma xamee ni jëmu ci, ma dem comité directeur.
Donc gis ngeen ni Idi dafa yàgg dox ci calcul politique, nekk président daf ko jar lu ne, taxoon mu nangu jóge ci opposition bi ngir dem nekk mbëru PDS après élection présidentielle yu 2007 yi, élection yoo xamante nii moo jëloon deuxième, te moonte bu teyoon des ci opposition bi mënoon na am dara en 2012. Mais comme que maître Wade moo ko ëpp bopp, daf ko nax woo ko ba mu ñëw comme si que da koy def numéro 2. Idi comme que dafa bëgg nguur, dem wuy ji ba sénégalais yi kenn gëmatu ko, maître Wade ba ko fa dem présenté wu en 2012. Fekk boobu Idi amatul crédibilité. Ba mu demaatee élection en 2012, bokkul sax ci top 3 yi, te moonte élection présidentielle bi weesu woon en 2007 moo jëloon deuxième. Mu jugee fa wàcc ba cinquième position ci ginnaaw Abdoulaye Wade, Macky Sall, Moustapha Niass ak Ousmane Tanor Dieng. Lan moo ko yóbbee loolu lépp mooy bëgg lu yomb ak foog ni moo gën a muus ñëpp. Moo tax sénégalais yu bari jàpp ni li tax mu nangoo dem ci Macky Sall, c'est parce que moom la Macky bëgg a ngemb en 2024, comme que yoon mayul Macky Sall mu présenté wu. Bu ko defee Idrissa Seck mun koo protéger ak njabootam bés bu ñu ko falee. Mais lu mënti am mooy mbir mi benn mafia la boo xamante ni Sénégal amul dara lum ci mën a gagné. Macky Sall instant bii li ko gën a ñor mooy protéger boppam ak ñi ko wër gannaaw njombe yu bari ñu def ci biir réew mi. Idrissa Seck doon président bu Sénégal jaral na ko lu ne, donte day topp ci ginnaaw koo xamante ni musu ko gëm. Idrissa Seck musul supporter Macky Sall parce que jàppoon na ni gannaaw Abdoulaye Wade mooy nekk quatrième président bu Sénégal. Kon bu nangoo tey doon surga Macky Sall topp ci ginnaawam, am na lu ko waral. Li ci kanam nag rawuli bët, ñoo ngi xippi suñuy bët di seetaan. Mais li sénégalais yi war a xam mooy du dealer yii ñooy régler problème mu Sénégal, du dealer yii ñooy génnee suñu réew ci situation yi mu nekk. Ñii xaalis moo leen ñor, ñii nguuru moo leen intéressé, ñii tuur lëndëm askan wi la ñuy dox suba ngoon guddeeg bëccëg. Xoolal tey Macky Sall war na ginnaaw ñi àndoon ak moom ba mu jot ci réew mi, jël ndombal tànk yi gën a am solo ci biir réew mi, jox ay kayma ay transhumants yu ci mel ni Idrissa Seck, Aïssata Tall Sall, ñoom Oumar Sarr, ñoo xam ni ñoo doon opposé wu ak moom lu yàggul dara. Pour wal leen ni rek ñii gëmuñu Sénégal, réew mi ñor leen, seeni intérêt bopp ak enrichiru moo leen intéressé. Boo koy wax sa xol dafay jeex, ndax daf lay leer ni Sénégal newul ci loxo yu baax, fa mu jëm musiba naaru laay la. Kon Yàlla ñu Yàlla mooy xolu muñ. Suñu prochaine vidéo dinañ wax ci immigration clandestine, lu waral ndaw yi di dem, naka la nguuru Sénégal récupérer ay financement ci tubaab yi, ne leen dinaa téye xale yi ba du ñëw, ñu récupérer ay milliards def ko seeni poche. Loolee lépp lañ fas yéene waxtaanee ci suñu prochaine vidéo. Kon jàngat bi tey loolu la woon, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di rajo beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.